Ana biir yaay. Ana Bugaan, ana Bugaan, yaay sama xarit. Ana Bugaan, yow Bugaan ñëwal, yaay sama xarit, yaay sama xarit. Bugaan. Yéen liiru ñëw na, xamoon naa ne dina ñëw, doomi yar mi nag. Liiru ñaan fu mu féete, tàccu leen fu mu féete, borom jiite waay fu mu féete, moo ci xale yi fu mu féete, tàccu leen fu mu féete. Ana liiru ñaan fu mu féete, moo ci xale yi fu mu féete, waa ana Bugaan fu mu féete, tàccu leen mu leen fu mu féete, fu mu féete. El Hadj yi mooy sama xarit. Safar bu ndaw dinaa mën a fóoti nii leen gaar. Safar bu ndaw dinaa mën a fóoti nii leen gaar. Ma ñëw. El Hadj, kaay may ma xaalis ba pare balaa ñu laa tëggal, ñëwal.
Ndax mérito na ko, ndaanaan la, ku la fat day bégal jaamu Yàlla yi. Xale bu yaru la te man ku ma Jaamu moom.
El Hadj. Waaw.
Jëlal kee, jëlal kee, jëlal kee, jëlal kee, jëlal kee, jëlal kee, ajo. La ilaha illallah, ajo.
Ay laax muy le 5 ci diggante Papa Sow ak Siteu. 5 a ngi nii, presse baa ngi nii, ñëpp a ngi nii. 5, ana lan ngay wax, Ndiaye Laax?
Waaw, au d'abord di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes moom benn ndaw la bu juddu 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30. Ceci faire di présenté woo loolu. Di bëggee ñëpp, di bëggee waa Géejawaay, di bëggee àdduna, ndax 5 tonnes nekkatul 5 tonnes Géejawaay, 5 tonnes àdduna la. Ndax moi ceci t'es fou, ceci rentre le donne le drapeau Géejawaay waxi naan mim zat. Di bëggee ñëpp daal. Bonne question, di la déglu bu baax.
5, est-ce que xam nga ki ngay bëreel tey di Ndiaye Laax, xam nga ko?
Waaw, xam nga loolu moom ça ne concerne pas man. Li ma concerne mooy li ma liggéey ak samay coach. Loolu moo ma concerné, ndax man maa fekk jàngoro yëpp ma jël siti.
Comprendre nga? Kon Sidi samay coach xam na li ngay faj. Ñun ñu ngi siy liggéey booba léegi, ku ci mel ni Père Bass taayewul quoi vraiment, ndax combat bi def na 3 ans. Man 6 millions laa ñàkk, barke leeru alxuraan. Grand combat bi dañoo baax di ñaxtu rek, mais man maa leen gën a sonn. Mais daal li ma la mën a wax mooy adversaire la rek, comme adversaire yi. Suñu papa la, suñu grand la, ndax ba muy bëre ñun xalaataguñ bëre, ndax ñun saakees nekk la sax fekk na dugguñ si làmbu. Comprendre nga? Kon nag li ñu mën a wax mooy kon suñu jom ak suñu fulla ak tey war na li nga xam ne tey moom la am, moom la sénégalais bëgg, moo ñu indi fii ñu nekk. Yaa ngi dégg? Di wax combat bi daal métti na trop ba yegg si fii nii. Kon ay fan a ci des. Li ma la mën a wax mooy li ma la wax sànq au dobar bi ñuy tijji wax ji, nee naa la maa fekk jàngoro jël Sidi. Kon tey adversaire bi man mënu ma jaaxal, ndax suñu igri am na bu ne, suñu igri am na bu ne.
Xam nga tey daan Njaay Laax fan la la mën a yóbbu ci làmb?
Bu démb doon tey comme ni ma toll fii nii, yàlla xam ne du ma bëree ak moom. Bu démb doon tey comme fi ma toll nii bi ma koy jël, moom dafa ma war a sant. Yàlla xam na loolu, billaahi wallaahi. Man suñ ma walaajee koy bëre sax damay rusoo wax ki may bëreel. Mais nag sant yàlla la quoi, suñ borom mooy jagleel kenn ku ne li nga war a am. Kon tey man maa ko man tur bi ma ko may yéene naa ko ko, mais dama koy daan insha allahu rabi bu neex yàlla suñ borom le 5 décembre. Ya.
Ñu gis ni combat bi jàpp nañ ko mu annulé, ñu jàppaat ko mu annulé, tey ñu jàppaat ko. Lan ngay wax waa Géejawaay ak lan ngay wax ak sa waa koñ ak mobilisation bi?
Waaw, xam nga ab jaam moom sabab lu lay def. Ab jaam, waaw, maa ngi tuub, ab jaam sabab lu rek lay def. Ndax combat bi li ma la wax bi ñu soog a tijji def na 3 ans. Xam nga li ko yàq ak li ko yàqaat du su ñun. Yàlla mooy dogal, mooy tracé ay décision. Salaam père, waaw père suñu, waaw, fii mooy Fervé Diop futur maire Wakhinane Nimzatt.
Yëkkat sa tànk, yëkkat sa tànk, yëkkat sa tànk film.
Waaw, Seck nga ni.
Waaw, li ma la wax comme li nga wax léegi au d'abord maa ngi nuyu suñu père bi dugg si sànq, mooy père V Diop, mooy futur maire Wakhinane Nimzatt. Ndax tey man defaluma nit ñi loo xamante ni tey war na tax ñu nekk seen activité ñëw fii. Ndax man waa koñ bi dañ maa bëgg, barke leeru alxuraan. Booy bi juddu démb sax daf maa bëgg, waxantuma la ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Yaa ngi dégg? Man drapeau bi laay boot Wakhinane Nimzatt. Kon tey.
Waaw, mu mel ne 5 tonnes, maanaam li ngay wax dëgg la, mais dañoo bëgg nga waxal ñu ci adversaire, parce que adversaire yi nga daan bëreel ak Ndiaye Laax, pour man damaa xam ne am na différence, parce que Ndiaye Laax du adversaire yi nga doon bëreel. Man loolu laa jàpp. Ndiaye Laax tey looy bëreel.
Lan mooy différence bi? Lan mooy différence?
Parce que différence bi, man gis naa ne Ndiaye Laax par rapport ak yeneen adversaires yi.
Waaw, est-ce que léegi dama lay laaj, 5 tonnes mi nga daa gis ak nga may gis nii, est-ce que benn la?
Waaw,
Ndax xam nga tax ñun ay jeunes lañ, je suis jeune, y a pas de team, y a pas de femme. Si tu travailles bien, y a pas de tricher, on donne de Dieu. Comprends fi ma la waxee? Adversaire yi mënu ma cee sori. Xam waaw. Non, xam nga question bi dañ ma koy laaj boobu léegi dugguma si. Bu ñu jàpp ne dama ko ragal wax ji. Ragalu ma ko, kooku dama ne laax li may wax ak moom xam nga kañ la. Après su may defaat point de presse ba may dem palais, mais loolu noonu du discours bi.
Ay waay.
Déggoo li ma la wax de, barke Serigne Saliou laa la waatal. Wala déggoo li ma la wax, dama ne la 5 tonnes benn ndaw la bu juddu 1997, sixième mois, troisième jour, hôpitalu Ndamatou, 23h30 laa juddu, 30 minutes moo ma teewoon am minuit. Yaa ngi dégg? Combat bi liggéey naa ci ñi ma ci war a àndal mooy samay coach, comme li ma la wax, comme ku ñu mel ay Cheikh Thiam, ay Bo Thiam, xam nga ay Père Bass, ndax ñoo doon ànd dem dine fépp di sun di nuyu mbër yi nga xam ne ñoo nekk suñu écurie, ku ci mel ni Marley, ku ci mel ni Pape Thiam 2, di ko ñaanal jàmm, Pape Thiam 2 di ko ñaanal jàmm ak wér quoi ak sutura ci barke Serigne Saliou. Di sant suñu waay gir yëpp ay ñoom Arsenal.
Léegi nan lañ mën a xaar ci combat bi? Door mu daanu la wala jàpp daan?
Combat bi mënul yàgg, lamb xale ak mag la. Waaw, te géej waay yàlla mu ñuy suturaal comme ni ko grand liiru waxee léegi rek. Comme ni ko grand liiru waxee, maa ngi koy nuyu au passage, maa ngi koy ziar, ndax géej waay saa ñoo ay man rek maa ci des.
Waaw, da nga war a.
Waaw, kon na ma géej waay ñaanal rek.
Waaw.
Mais man li ma décidé man ak li ma gëm, barke Serigne Saliou Mbacké, li may isaan li may làmbool musuma koo làmboo sama àdduna.
Waaw.
Barke Mohamed.
Ndekki ñaari ndekki, di reer ñaari reer, di entraîné trois fois.
Yow li ma la bëgg a laaj mooy da nga xam Ndiaye Laax comme daan.
Moom dane la yaa ngi dugg ci bis bu mag, Muy ci diggante Papa Sow ak Siteu. Nga war a jàmmaarloog Ndiaye Laax. Ñu gis ne Ndiaye Laax moom.
Siteu, Papa Sow Siteu moom nga wax guddiñ toll ni kenn moom jëpp ablarité xaw ma ambalarité la nga wax bu ñëpp xam la.
Yow loo def?
Waaw, ma wax si Ndiaye Laax.
Nga ñaanaale booy.
Mu jógee ci défaite.
Waaw, li ma la wax dégg li ma dama ne xam nga tey mooy li ma la wax da fekk dégloo ko ma laakal ko c'est France pour nga dégg. Dama ne quand venu c'est donne les avance, c'est rentré les cognes, c'est les rentré, il est père Pambay. Quand venu c'est donne il est 5 tonnes viens ici. Quand venu quel adversaire? C'est moi. Quel adversaire? Ma ne ko moi c'est donne il est réponse, c'est donne les Ndiaye la. Mu ne ma c'est pas lui, il est donne de rentré avance. Ma ne ko c'est réponse, c'est moi quel père Pambay. Ah, y a pas de tricher ndax c'est moi, c'est donne les je suis jeune, c'est gëm sa bopp kon c'est donne, c'est la donne les jàngoro si.
Booy ñoom ado ak booy.
Looy wax ci supporter yi?
Waaw, nan la ñu may suñu mbokku presse yi ndax Père Vieux Diop dafay nekk te kilifa la quoi.
Waaw, léegi kon da nga.
Waaw, Ndiaye laa xam nga, Ndiaye laa li ma xam nga tey abo. Waaw, pour ma wax la ko dama ne la Ndiaye laa boo déggee ba ne tontu ma si mooy Ndiaye laa prix moo ko fi bàyyi. Lamb xale la ak mag, yaa ngi dégg. Man samay question ñu ma war a defal def nañ ma ko, liggéey nañ ma ba ma egg si fii. Kon li ci des man maa war a prouver. Kon loolu noonu jërul question bi quoi. Ndiaye laa si defet la jógee si lay delluwaat, loolu la ñuy répété.
Tey lan lañ mën a xaar ci kaar yi tekki sañu futur maire taxaw? Lan la ñu mën a xaar ci kaar yi ak mobilisation bi nga xam ne moom la 5 tonnes war a mobiliser?
Waaw, xam nga tey 5 tonnes booy wax loolu rek day mel ni waaw, xam nga tey loolu noonu sax dafa am ñoo xam ne dañ ko gérer, yaa ngi dégg, lépp a mat.
Ak billet yi.
Waaw, ndax tey mooy li ma la wax sànq bi soo ko dégg, nee naa la su dee mu doon tey du ma jël Ndiaye laax, keneen laa jël ko dul moom, ndax li ma am musuma ko am. Lamb ji maa nekk seule personne bu Pape Abdou Fall du joxe ticket. Barke leeru alxuraan dañ kaa woo pour mu jox ma ticket te futur maire dina jëndaat ay ticket, comprendre ma la.
Waaw, mu mel ne 5 tonnes li la topp ci mbooloo, li nga wax moo la topp ci mbooloo.
Waaw, nañu may.
Est-ce que yow combat bi nii daanu war na la ci?
Yow waxi dof ngay wax, yow sama noon nga, ndax yow question yi ngay laaj de question, yaa ngi dégg. Sama waa koñ amul lenn lu ma leen mën a faye lu dul victoire, ndax dañoo sonn, yaa ngi dégg. Ñoo jël seeni booli dof, man 5 tonnes man bool dof laay dundee, yaa ngi dégg. Fataay 6 ans yooyu nga dégg moo ko dama koy deseeroo, mais du sama reer, man bool dof laay dundee, barke leeru alxuraan. Mais li ma la mën a wax mooy waa Géejawaay mënu ma leen faye lu dul ndam. Moo tax bi ngay wax may la adversaire bi du kaa suñu écurie am na bu ne, loolu laa bëgg nga xam ko, suñu waa écurie ñoo ma gën a bëgg combat bi. Waaw, kon nag li ma la mën a wax mooy day ñëw rek yaru.
Ku la xool xam ne da ngaa entraîné.
Ñu daan ko ci fair play.
Waaw, revanche la Guédiawaye Lamsar. Guy gi Siteu.
Ñëpp a daan ba.
Waaw, Lansar du ma si wax ndax du rawa sax comme li ko Père Bass waxee la.
Marle na ko réel.
Marle moo dafa mën nekk del daan ko.
Waaw.
5 tonnes kon na def la Ndiaye Laax.
École amul.
Wala déggu li ma la wala dafa am looy déggee nga teg micro bi suuf nga dégg. Dama ne la laa la Géejawaay man maa ci des.
Waaw, si des.
Leer na te dama koy prouver, Njaay Laax laa mu neex ko muy naqari, bu neexee Yàlla dama koy daan.
Dañ koy dóor mu daanu ñeme ko.
Yaa ngi dégg, sama tëdd fil dafa daan tëdd filam, dama ñëw rempli rek.
Léegi kon mais.
Ah, PRV, monsieur le maire, bu gedd loolu du kenn du ko def, loolu baaxul. Yow dama bëgg a jël maire bi, kon boo ñëwee si population bi bu gedd. Ah père, kaay kaay.
Gedd.
Waa na ñëwal noonu dangay ñëw. Waa ñëwal père, man dof laa, kaay kaay kaay.
Ñëwal nga wax, ñëwal nga wax rek, ñëwal. Ayca kon monsieur le maire dafa taxaw bëgg a jël maire.
Waa léegi.
Waaw. Ana lan nga ciy wax? Mi ngi nii.
Waaw, mooy li ma la wax sànq, nit amul lu dul bisam. Te ñun ci koñ bi lañ dëkk, Géejawaay lañ dëkk, drapeau bi la ñu boot. Te ndaw ñëpp dañoo nekk suñ ginnaaw pour bëgg a dem stade. Yaa ngi dégg monsieur le maire, ndax ñun tey fii lañ dëkk, dañuy boot drapeau waxi naan mim zat. Racine Talla mooy suñu maire, waxi naan mim zat. Mais Père Vieux Diop vraiment daf maa bëgg, man ak moom làmb boolewuñu, maa ngi ko koy wax sànq, man ak moom teraanga boolewuñu. Man nag li ma ko bëggal mooy jaam ñaa ngi taxaw, 5 tonnes a ngi taxaw. Xam nga 5 tonnes lan la man? Ngembu digg stade bëre. Mais samay supporter dañoo war a dem stade, te man chaque combat damay am problème mu ticket. Yaa ngi dégg, te dara leeragul, te arène nationale fii dox dem la. Te li ma la wax 5 tonnes ni mu nekk 5 tonnes àdduna, kon tey suñu couleur boo xamante ne war nañ koo mën a indi comme drapeau Bayla bi, kon tey dañoo war a gis tey mu fees dell ci stade bi. Comme li ma la wax sànq si moo bi, nee naa la 5 tonnes ak Siteu amul ku 5 tonnes kii Siteu waaw.
Ak Siteu.
Papa Sow ak Siteu nawloo ma leen ndax gënuñu maa siiwul, ëppuñ may jàppale. Kon Père Vieux Diop si koñ bi nga dëkk, ni may boote drapeau waxi naan bim zat nekk porteur de voix.
Waaw.
Kon tey yow war ngaa mën a taxaw wax ndaw ñi tey loo xam ne dinañ ko mën a dégg ci bisu le 5 décembre. Ñu luñ bëgg mooy monsieur le maire nga jàppale ñu. Dara leeragul. Mais nag day sant koo xamee combat bi dafa def 6 ans, mooy Birama Diouf. Non attends, damay wax 6 millions laa ñàkk, da ngay wax 6 millions.
Waaw, ñu ngi ñëw, dañuy ñëwaat foofu après nga sant. Monsieur le maire, kon gis nga li sa mbër wax, nga gis mbooloo mi nga xam ne moom moo topp ci ginnaawam.
Balaa mi wax, man bu ma àndal, il faut ñu nekk sama ginnaaw pare. Parce que
Léegi woo leen ñu ñëw pare.
Mënu ma wax te ñoom ñëwuñu quoi aussi.
Léegi waxaa leen en attendant ñoom ñu ñëw.
Ay responsable.
Waa ñi ànd ak monsieur le maire, ñi ànd ak monsieur le maire nañ ñëw. Ñi ànd ak monsieur le maire nañ ñëw. Mais nag Racine Talla dafa waxoon day ñëw.
Say wax doy na, jeex na.